أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم.
Koy gën di baaxal bokk na ci am courant bu doy te mu bañ a coupé, bañ a itam am benn gàllankoor. Loolu nag waa Senelec dinañ ci taxaw incha allah ba dinañu am Wadane Sougou 3 jours hors délestage, maanaam un jour avant jour màggal gi ak bis bi ci topp yëpp ñu mën a fexe ba courant bi bañ a coupé benn yoon. Te itam buñ ko mënee itam ñu yokk courant bi ba nga xam ni du am benn jafe-jafe. Ndax xam ngeen ni màggal demande courant bi day bari, ndax nit ñi nu ñuy bare ak itam mu dajeek weeru koor nga xam ni ñëpp dinañu branché seen ay matériel, mu boole ci itam yenn saa yi matériel yu diis yi fay ñëw, journalistes yi ak ñeneen ñi nga xam ne dañ ko bëgg def direct di ko yor, te matériel boobu dafay soxla courant bu bari. Te xam ngeen ni léegi amul benn màggal wala gàmmu buy am bi nga xam ni defuñu ko ci internet, taalibe fu mu mën di toll mun koo seetaan, mun ko fekkee, mel ni mu ngi koy fekkee ci àdduna bi yëpp. Donc loolu nag bu amee faw que courant bi doy. Ginnaaw loolu itam wax nañ ci li am solo ci màggal, muy wàllu ndox. Ku wax courant wax ndox, ndox bu doy, ndax ndox nag bu amul jafe-jafe bu rëy day am. Kon nag loolu itam service bi nga xam ne mooy service hydraulique joxe nañu assurance ni dinañu indi camion citerne yi nga xam ne ginnaaw que Wadane am na ay forage, waaye itam dañuy prépositionner rek, comme que nit ñi dañuy bari, demande bi bari, il faut ñu am ay réserve yoo xam ne dañ ko fay teg, buñ ko soxlaa ñu mun ko utiliser. Dinañ aussi mettre à disposition ay bâche à eau. Loolu yor nañ ko, ay bâche à eau yi nga xam ni souvent sunu mbokk jigéen ñi dañ koy soxla def ko ci waañ bi, nga xam ni ndox bi dafay nekk doy. Ginnaaw ndox mi itam wax nañ ci wàllu santé. Xam ngeen ni itam wér-gu-yaram lu am solo la ci lu mel ni, puisque nit ñi dañuy daje. Loolu itam waa district bu Kébémer nga xam ni ci la Wadane jokku, donc ñooñu dinañu indi benn équipe boo xam ne daf fay nekk. Équipe bi dina teel a ñëw nekk fa, bu ñi nga xam ne dañoo màggal si ñëwee rek, képp ku si am jafe-jafe, ñaanuñu ko Yàlla, ñu mën leen jël en charge. Dinañ aussi jël ay ambulance teg ko fa, ndax kenn xamul, ambulance moom da lay gën a assurer rek que bu jafe-jafe amee mun nañ jël nit ki, soit ñu indi ko fii Kébémer, wala ñu yóbbu ko Louga, wala ñu yóbbu ko sax ba Touba. Donc ambulance yi moom dinañ fa prépositionné ambulance yu doy. Lépp li nga xam ne soxla nañ ko ci wàllu ambulance dinañ ko fa teg, ndax comme ni ma koy waxee souvent, léegi moom alhamdulilah ñoo ngi sant bu baax ci wàllu ambulance moom fii macha Allah am nañ ci lu xaw a doy. Waaw, bien que nag dara du doy, waaye wàllu ambulance moom war ñoo ngi si sant bu baax. Kon nag dinañu indi ay ambulance, indi itam ay médicaments teg ko fa pour pèlerins yi, képp ku ci am jafe-jafe mun koo jël en charge. Ginnaaw loolu itam Wax nañu wàllu ñi nga xam ni mooy sapeur pompier. Xam ngeen ni waa sapeur pompier ñoom seen taxawaay mu ngi ci secours, maanaam dimbali ku sonn, wala li nga xamante ni mooy yi yenn saa yi faral di am ay lakk-lakk yu mel noonu. Loolu itam ñaanuñu ko, waaye dañuy taxaw rek pour mën a xeex yu mel noonu bu amee. Donc nag ñooñu itam dinañu déployer seen ay éléments comme niñ ko daan defee pour ñu taxaw ci màggal gi. Ñetti bis yi nga xam ni mooy veillu màggal gi, jour màggal gi ak lendemain, ñu taxaw dimbali pèlerin yi. Ñu ànd itam ak waa Croix Rouge. Waa Croix Rouge itam dañuy faral di toog ak waa sapeur, ndax ñoo bokk liggéey bi ñoom ñaar. Kon nag ñoom en général ñoo waral di nekk. Waa Croix Rouge itam taxaw ak waa district, ndax ñoom ñoo itam ci liggéeyu santé la ñu bokk, mën a évacuer, mën a dimbali ki nga xamante ni xaw naa sonn, ñu mun ko évacuer ci condition yu baax. Buñ ci jógee, ñu dugg toujours ci wàllu sécurité bi, waa gendarmerie. Ñooñu nag souvent man du ma faral di si sori, ndax seen liggéey la. Ku jël sécurité dénk ko waa gendarmerie rek, bu yaboo nga pare ci, bu yaboo nga bàyyi leen ko rek, ndax ñoom xam nañ seen. Bi nekk Louga dina ko ziar si comme ni nga ko faral di defee itam, seeti kilifa gi, waxtaan ak moom, ndax booy def sécurité da koy def ak ñi nga xamante ni ñoo xam, ñoo nekk si dëkk bi, ñoo gën a xam lan la ñu bëgg a sécuriser. Bu ñu la ko waxee par nag, yow yaa xam nan nga koy defee, waaye ñoom ñoo lay wax fii, indiqué, wax la: ah, kër sëñ diw de, bu ñu sañoon ñu sécuriser ko ndax taalibe bi dañ fay bari, wala site nangam bëgg nañ fa gendarmerie bi teg fa, wala marché nangam am nañ ko fi, marché bi day am ay nit, bëgg nañ aussi ñu sécuriser ko. Donc loolu sëñ bi ànd ak comité d'organisation bi ñoo leen koy wax. Waaye taxawaay bi moom dinañ ci taxaw niñ ko daan taxawee ba benn jafe-jafe du ci am, incha Allah. Biñ ci jógee itam, wax nañu mbiru élevage. Xam ngeen élevage ñoom en général ci gàtt yi ñoom la ñuy yëngu ak ni ñu leen di defaree. Gàtt gi balaa ñu koy defar, ñu xool wér-gu-yaram. Souvent jur gi bu ñu amee ay feebar, dañuy faral di wàll aussi nit ñi ak vice versa. Donc nag loolu waa élevage ñoo koy vérifier gàtt gi avant ñu koy rendi, bu ñu ko rendee ba noppi. Loolu yëpp ñoom itam dinañ déployer seen ay éléments ñu def ko. Ñaan rek ñi nga xamante ni ñooy comité d'organisation, lépp li nga xamante ni ñu ngi koy lewal ci màggal gi, ñu mun ko yëgal waa élevage rek, mun ci def seen liggéey avant. Donc loolu ñoo ngi leen koy ñaax. Ginnaaw loolu itam, saupoudrage la, ndax yenn yi nga xamante ni ñoo ngi si dëkk yi di mel ni ay yoo ak ñi nga xamante ni souvent mën na lor askan wi, ñoom dinañu ñëw jéem ko saupoudrer, jéem a leen di éliminer ba ñi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi du ñu am benn jafe-jafe wala du ñu fa jëlee benn feebar ak lu mel noonu. Dañuy taxaw itam ci wàllu lekk yi, ndax am na si ñoo xam ni souvent bu lu ay màggal xewee dañ ci profiter, lépp lu ñu amoon nga xam ni dañ koo dencoon sax mënul jar, kenn ñemewu koo lekk, dañ ci profiter, ndax xam nañ nit ñi dañuy bari, ndax xam nañ ni aussi nit ñi bu ñu baree lépp loo jaay rek nit ñi mën nañ koo jënd, ndax nit ñi dañuy xaw a bari. Donc nag dañ ci profiter wala génnee lu yooyu dugalaat ko ci marché bi. Noonu la, loolu mooy seen liggéey, taxaw def contrôle bi ba kenn du fa jël benn jafe-jafe ci wàllu feebar. Kon nag ñoom dinañu def liggéey boobu, incha Allah. Buñ ci jógee itam, laaj nañ fi ay yeneen mbir yoo xam ni ci mun naa wax ni ci région bi lañ koy lijjantee. Loolu itam nag dinañu jokkoo ak gouverneur bi ñu fi jógee, service yi fa nekk war ci taxaw. Li ci mel ni yoon bi nga xam ni moo jógee ci yoonu Kébémer Darou Mousty bi te jëm si dëkk bi, di benn piste bi nga xamante ni motul 2 kilomètres. Kon loolu mën naa wax ni Ageroute mun na koo defar ci lu yomb, ndax lu matul 2 kilomètres reprofiler ko war naa mën a yomb. Donc loolu dinañ jokkoo ak ñooñu. Li ci am solo itam mooy réseau bi. Réseau bi nag, nee naa sëñ bi loolu sama préoccupation bopp la, ndax mbiru réseau moom fii ci Kébémer am na zone yu bari yoo xam ni boo fa demee da ngay am jafe-jafe jokkoo, te loolu nag warta am. War ñu am ci dëkk boo xam ni Da ngay nekk fenn doo mën a jokkoog, ne serait-ce que boo amee jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram wala wàllu sécurité, nga war a jokkoo ñi nga war a jokkoo. Loolu moom préoccupation au-delà de màggal gi, sunu préoccupation bopp la. Donc loolu dinañ ci taxaw ba ñu ñi nga xam ne ñooy waa Sonatel, au moins Sonatel ñu mën a yónnee benn équipe boo xam ni dinañ def entretien antenne yi fi nekk, ak itam bu dee antenne yi dañoo faible ñu yokk leen ba sunu communication war a mën a baax. Parce que li ma doon wax léegi nii ci wàllu direct ak yooyu, bu réseau amul pour nga def ko day xaw a jafe. Donc nag loolu dinañ ci taxaw sëñ bi bu baax ba nga xam ni waa Senelec nañ fi yónnee équipe, dinañ laaj en tout cas ñu yónnee fa équipe ñu xool jafe-jafe bi lan la pour ñu mën a ñu yokkal, pour ñu mën ñoo yokkal réseau bi. Kon nag yaakaar naa point yooyu yu ëpp solo yi si des mooy wàllu xéewal gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci màggal, ñëpp xam nañ ko, di ceeb bi. Loolu itam dinañ ci taxaw ba service bi ko yore te nekk Louga moom itam jéem a taxaw rek ba yooyu nga xam ni comité d'organisation ak sëñ bi laaj nañ ko, ñu mun ko indi ak liñ ci am rek ñu mun koo jël. Ndax xam ngeen ni bis ba day macha Allah day bëri ay nit te nit ñi si sëñ bi lay ñëw. Kon nag sëñ bi war naa am li nga xamante ni moom la leen di moom la leen di terale, te ku wax màggal wax berne yi nga xam ni moom lay àndal. Kon nag sëñ bi loolu dinañ ci taxaw incha Allah. Kon nag loolu la ñu amoon. Ginnaaw gi itam collectivité territoriale yi fi nekk itam indi nañ ci ay tontu. Ñoom xam ngeen ni ñoom ñoo ñuy dimbali ci lu bari, ñooy dimbali service yi intervenir souvent bu mooy manqué, ñoom ñooy ñëw, ku ci mel ni conseil départemental ak commune bu Colom Fall. Ñoom itam dinañu indi seen i ay ndimbal, seen ay participation ba chef de service yi war a intervenir mun koo def ci anam yu gën a baax. Je tiens à préciser que Wadane Sougou dispose déjà de forage, il y a l'eau, mais qui parle Magal parle de regroupement humain assez important. Donc la demande d'eau, la demande en eau devient subitement assez assez forte. Donc il faut prépositionner des camions citernes pour parer à toute éventualité, mais aussi des bâches à eau. Ils nous ont promis cinq bâches à eau qui sont utilisées le plus souvent dans les cuisines. On a discuté aussi du reprofilage de la piste qui mène à Wadane Sougou, qui est distante de moins de 2 km. Là aussi, nous allons soumettre à l'AGEROUTE pour pouvoir reprofiler cette piste qui sera durant cette période assez fréquentée, qu'on doit reprofiler pour éviter les accidents et autres. Donc, au-delà de l'AGEROUTE, nous avons parlé aussi de la couverture réseau, qui est aussi un paramètre assez important. Wadane Sougou se trouve à moins de 2 km de la route Kébémer Darou Mousty, mais souvent nous avons constaté le manque de réseau. Nous allons aussi soumettre cette question à la Sonatel pour que les dispositions soient prises pour l'entretien des antennes, mais aussi l'augmentation de la puissance de ces antennes-là, pour qu'on puisse avoir une bonne communication. Qui parle de bonne communication parle aussi de la couverture en direct de ce type de manifestation. Nous savons tous que maintenant, nous sommes arrivés à un niveau où, quand il y a un magal, les talibés qui sont à l'intérieur du pays qui n'ont pas pu venir et les talibés qui sont à l'étranger ont besoin de vivre en direct la manifestation. Et pour cela, il faut un bon réseau pour que les techniciens puissent mettre l'événement en direct pour que les talibés, partout où ils sont dans le monde, puissent le suivre. Voilà donc en résumé ce qu'on a, les questions sur lesquelles on a discuté et les chefs de service ont apporté des réponses assez, assez précises que nous allons suivre jusqu'au jour du Magal. Donc le suivi, nous allons l'assurer nous-mêmes, le sous-préfet, mais aussi le comité d'organisation, pour que avant le Magal, tout ce qui a fait l'objet de discussion puisse être suivi pour qu'on puisse les appliquer. Donc voilà le résumé que j'avais à faire sur la réunion qui nous a réunis ce matin.
Rajim bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina mawlana Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi.
Wa man wala. Ñu ngi sant mbokki jullit yi, di leen nuyu, di leen ziyaare ci weeru màgg bu sell wi. Tey ñu ñëw fii ci dëkk bu màgg bu sell di Wadane Sougou, di dëkk Serigne Jéeri Wadane. Ñu am bis bu mag bu ñu jublu si, muy bisu màggal Wadane, le grand màggal bu Wadane, muy 20 fan ci weeru koor. Nga xam ne biñ ko tàmbalee def ak léegi li ko manqué 100 at bariwut, ndax ñu ngi ko tàmbalee def 1926. Serigne Touba Xaadimu Rasuul jox ko Serigne Ahmadou Tafsir moom sëñ Jéeri, mu yaral ko boppam, jox ko bis bi. Mu nekk bis boo xam ne nag tey jii ci talaata ji bi màggal gi jubsee, dañuy am ay gan yu màgg yu sell, wax dëgg Yàlla, jóge ci autorité yu màgg yu sell, tàmbalee ci sous-préfet Ababacar Sadiq Ndiaye, dem ci préfet muy monsieur le préfet Abou Sow, dem ci monsieur le gouverneur Bouya Amar ak mboolem l'ensemble bu état Sénégal, tàmbalee ci président de la République monsieur Macky Sall ak soxna Aminata Mbengue Ndiaye ak ministre de l'intérieur ñëpp. Wadane ñor leen, Wadane amul lu dul ñoom, wax dëgg Yàlla. Tey ñu am fi ay gan yu màgg yu sell, muy ñi ngeen di gis, muy UCG. Wax dëgg Yàlla, ñoo ñëw tey ànd ak équipe bu mag ak matériel bu doy sëkk bu nettoyer dëkk bi yëpp avant màggal pour waajal ko. Loolu nag ñu ci kontaan. Monsieur Diouf mi nga xam ne si ne moo nekk ci boppu délégation bi, ñu koy sant bu baax ak taxawaayam ak mbaaxaayam, wax dëgg disponibilité bi mu am. Moom ñu jox ko kàddu gi, mu wax équipe bi mu indi ak seen taxawaay ci liggéey bi ak pas-pas bi ñu am ci liggéeyal ci dëkk bu sell bu màgg bi, te xam ne dëkk baatin la, dëkk la boo xam ne ku fi ñëw teg fi sa tànk, looy yóotu Yàlla dana la ko yombalal. Bisimilah, monsieur Diouf.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man maa ngi tudd Ibrahima Diouf, di superviseur au niveau du UCG Louga. Ma ñëw fii nekk ndaw bu monsieur le coordinateur monsieur Mbaye yabal ma, ma ñëw fii ci dëkk bu tedd bi ànd ak équipe bi nga xam ne mooy waa UCG. UCG nag mooy mii ñiy yëngu ci mbalit mi, maanaam mooy kuréel bi nga xam ne te yëngu ci mbalit bi, nettoyer moo leen tax a jóg. Di nuyu au passage monsieur le coordinateur national monsieur Mass Thiam, di wax na délégation bi ma àndal muy équipe balayage ak benn bi ak chargeur bi ngeen gis, ñu ñëw fii ci dëkk bu sedd sell bi pour nettoyer ko. Monsieur le coordinateur monsieur Mbaye, ñu koy gërëm bu baax ndax moom day yëngu ci yu mel nii. Fépp foo xam ne kilifa diine yi xewle nañ fa, dana fa yabal ndaw ñu ñëw nettoyer ko. Loolu mooy suñu tànku tey. Ñuy nuyu kilifa gi au passage Serigne Bamba Sougou, di nuyu coordonnateur bi nga xam ne moom la ñu fekk fii, vraiment mu dalal ñu, wan ñu liggéey bi. Ñuy am sawarte bu baax ci yu mel nii parce que suñu coordonnateur di monsieur Mbaye, ku ko xam-xam ne liggéey la xam, liggéey rek la xam. Lépp loo xam ne waa région bi soxla nañ ko ci yu mel demee nii ay gàmmo ki màggal, da ciy yabal délégation ñu ñëw daal di koy taxaw. Ñu ñëw tey nekkal ko fii, ñuy ndaw yoo xam ne mu yabal ñu, ñu ñëw pour nettoyer dëkk bi. Lépp loo xam ne mbalit la ñu bëgg laa bëgg nañ daal balaa ñu fiy jógee mu deñ. Loolu mooy suñu taxawaay tey ci biir dëkk bi. Di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp.
Ni mu ko waxee rek, liggéey bi tey buñ ko taxawee di ko def, gannaaw bi mu ndigal li bàyyi ko si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñëw ci sëñ Ahmadu Tafsir mu koy def. Tey xalifab sëñ Ahmadu moom fii ci Wadane mooy sëñ Bamba Sougou, alxaaji sëriñ Bamba Sougou, yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Tey lii ñu fi gis yëpp ci taxawaayam la, ci mbaaxam la, ci relation bu mu am, te xam ne dëkk bi mu di Wadane mooy dëkku Serigne Jéeri Wadane, njaboot gi fi nekk mooy njabootu Serigne Jéeri Wadane. Yaakaar nañ ne tey askan wi nekk Wadane am nañ mbégte lool lool ci li nga xam ne si ne am na, ndax tey fii nii ku gisoon sën yi fi nekk, kàmb yi fi nekk, équipe bi ñëw di ko liggéey, wax dëgg Yàlla loolu moom liggéeyal sa askan mënta gën a rëy lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bant bu ndaw rek nekk ci kaw yoon nga àndale ko, nee na sarax bu rëy la, c'est-à-dire cadeau bu rëy rëy la lu nit di defal. Kon nit ñi bu ñu déplacé woo ñëw, waxuma la ay bant, waaye am ay sën yu mag Ay kàmb yu mag, nit ñi jaaxle, am fi yoo xamante ne am na fi lu mat 20 ans. Tey ñoom ñu ñëw, macha Allah, liggéey ko ci loo xam ne sax motu 30 minutes. Loolu wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne da ngeen ci bég lool, askan wi danañ ci bég. Moo tax tey ñu ñëw fii, incha Allah lépp danañ leen ko won. Te loolu ki ñu koy sante gannaaw suñu borom subhanahu wa taala mooy équipe bii ak seeni kilifa, coordinateur Moussa Mbaye. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam rafet na. Waaye suñu sous-préfet bi Ababacar Sadiq, suñu préfet bi, suñu gouverneur Ababacar Sadiq Mbaye, wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Ñu ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala li ñu bëgg Yàlla defal leen ko. Moment bi ñu ko defal nag dafa gën a neex, mooy jamonoy koor. Lieu bi ñu ko defaree, dëkk bi dafa am solo, muy Wadane Sougou. Te dëkk bi Serigne Jéeri sanc ko, wax ci wax ju rëy rëy rëy. Kon képp koo xam ne si ne dafiy ñëw rek, ah, loolu maanaam suñu mbégte la. Ñu nekk fekk le premier adjoint maire bu Thiolom Fall, mi ngi nii, wax dëgg Yàlla ñu koy nuyu, muy doomi dëkk bi, di njaboot ci kër gi. Su ñëwee tamit aussi ñii mu accueillir leen ni mu leen accueillir, ànd ak ñoom ci liggéey bi, loolu vraiment day wone ne ah, Sénégal ci kanam. Loolu day wone ne Sénégal ci kanam. Ñuy ñaanal njiitu réew mi, président de la République monsieur Macky Sall, moom li mu bëgg moom moo ko xam. Yal na ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom lool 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 sax, kontaan nañ ci lool. Ndax kat fii ñun amuñ lu dul suñuy dëkk, te lii ku la koy defal kooku yow itam am na loo ko war a defal, war nga ko sant. Li minimum bi nga war a def mooy reconnaître ne kii kat liggéeyal nañu. Minimum bi mooy sant ko, la ca des nag yëpp loo ci war a def rek nga def ko. Bu yonente saa sallam waxee ne man raa minkum munkara fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa bi qalbihi wa ad'afu l iman. Yaakaar naa sën bii nekk fii ci munkar la bokk, mbalit mi ci yooyu la bokk. Tey moom bu créer agence bii yóbbu ko ci ministère de l'urbanisme ngir dimbali communes yi nga xam amuñu doole, te suñu commune bi bokk ci commune yooyu, ngeen ñëw fi teew fi teewaay bi, ah, wax dëgg Yàlla Macky Sall kontaan nañ ci moom, kontaan nañ ci l'ensemble du gouvernement Sénégal. Ah, wax dëgg Yàlla di wax ne lii rek la ñu soxla. Ñun soxlawuñu xaalis, ah, soxlawuñu ay nomination. Xam nga lu ñu soxla? Ku liggéeyal askan wi. Ndax yooyu yëpp Serigne Touba ak Serigne Jéeri defal nañu ko. Kon li ñu soxla mooy askan wii ku leen liggéeyal, askan wii ku taxaw ci seen wet. Kon ñu jox madame le maire mu sànni ci ay kàddoom.
Asalaamaaleykum.
Moom la maire tey noo gisee tey yaa ngi set setal dëkk bi ginnaaw bi la nuyoo, ndax kontaan nga ci?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen masawu coono, di wax dal leen ak jàmm. Waa sëñ Aliou, li nga ma laaj ci lay tàmbalee sax. Su ma dee am bis bu ma kontaan, bu fekkente ne du bii, bii bokk na ca. Bu fekkente ne du bii, bii bokk na ci fànn boo làmb. Fànn bi nga xam ne moo ma ci gën a yitteel mooy man damay doomi dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, bëgg a dundal dëkk bi, mais bëggumaa dunde dëkk bi. Kon suñ ñëwee ci dëkk bi defal ma fi lii nga xam ne yàgg na fi, waa dëkk bi diñu ko jooy, kon damay sant. Loolu laay jëkk a kon tontu ci li nga ma laaj. Bi ci des nag, maa ngi nuyu nag borom dëkk bi, Sëriñ Maxtaar Sugu, xalifa Sëriñ Jéeri, di ñaan Yàlla na fi yàgg Sugu fara te wér lool, ak njabootu Sëriñ Jéeri gépp. Di nuyu ki nga xam ne moo waral mbaboorum tey gii, muy sëñ Bamba Sugu, xalifa sëñ Ahmad Tafsir Sugu, borom màggal gi, borom 20 fani koor gi nga xam ne ci waajtaayu lañ ne. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sëriñ Mama Sugu rakkam, ak sëriñ Ahmed, ak soxna Binta Sugu, ak soxna Nday Sugu. Di nuyu njabootu soxna Umul Xayri Sugu gépp. Di nuyu nag sama kilifa, sama nattangoo, muy maire de Thiolom Fall, Abdou Aziz Fall. Moo waroon teew fii tey, dafa am benn réunion bu muy teew, moo tax mu wax ma teewal ko fii. Kon maa ngi koy nuyu, kon moom ci jëmmam laa fi nekke, muy geneen fànn gi. Di nuyu sëñ Ahmad Tafsir mi doon wax léegi, nga xam ne ñoo bokk lépp. Di nuyu taalibe yi taxaw. Di wax ne li sëñ Amadou wax rek dama ciy sof, mooy li mu wax doy na sëkk. Mënoon na maa bañ a wax sax, bu du woon ndaw lu ma yónnee du ma wax, ndax fii waa daan la kenn na fiy wax. Kon bu waxee mën na maa bañ a wax. Ñi ngi leen di xamal ne leen nag nun, comme lii sëñ Ahmadou Tafsir wax, ginnaaw bu nu kontalee, bu nu kontaanee ci sunu monsieur le maire Abdou Aziz Fall, kontaan ci sunu président conseil départemental, kontaan ci ministre de l'intérieur, kontaan ci Ñi nga xam ne ñoo yor ndomb ak tànk ci kaw te jiitanu fii, coordonnateur Moussa Khalifa Dia, démb woo na ma, dafa dem Paris. Ñu ngi kontaan ci ñoom ndax bàyyi nañ xel bis bi. Ñu ngi kontaan ci président de la République Macky Sall, di ko xamal ne ko ñun waa Wadane, ñun ñoo ngi moom ba muy commencé, ñoo ngi ñoom ba muy fin, ndax ñun dañoo bokk ci dëkk bi nga xam ne dañoo nangu dogal bi Yàlla. Lépp loo nga xam ne Yàlla tabaaraka wa taala moo ko dogal, ñun kër sëñ Jéeri dañ koo nangu. Te it nag kilifa kilifa la, te Macky Sall li ko war lépp mi ngi koy def. Nee naa leen nag président de la République du wàlli, du xutbu samaan, loo ko waxul du ko def. Waaye lépp lu xam ne ñun suñ soxla la rek, ñun waa Wadane, Macky Sall mi ngi ciy taxaw. Fas yéene ànd ak moom nag, jublu ci lépp, di ko xaar fu mu joxañ ñu joxañ fa, fu mu wax la ñu wax. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ahmadou, daa am looy wax ci defal sa mbubu ni nan ngeen gisee liggéey bi?
Sant nañ bu baax ci liggéey bi. Liggéey bi tubarkàlla, nii ñu ko defee nii neex na waa dëkk bi, neex nu ñun ñëpp, ndax ñun lu leen neex neex na nu. Te lii waa ni nga def waa dëkk bi def ko, ñun suñu xol da cee sedd guy. Jërëjëf waaw.
Lool de, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool de, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, fii sën la woon bu rëy rëy boo xam ne si daanaka ñun ñu nekk fi ñëpp sax daanaka moo nu mag. Waaw, jaaxaloon nañu lool, waaye tey di saafara nañ lépp. Yàlla na saa Yàlla saafara lépp daal ci barke Sëñ Jéeri Wadane.
Bu baax kay, ñu leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem kilifa yi fi teew yëpp, di leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Waaw, sën bu rëyoon la woon ko, sën bu rëyoon la woon lool. Waaw, kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci coono yi ak mboolem ni ngeen ci taxawee yëpp. Di siyaare suñu kilifa yi fi jaar wax, ku ci mel ne Sëriñ Ahmadou mi ak soxna Binta Sougou, ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ba li mu yéene màggale ko ci doore Sëñ Tuubaa ak xasida yi, barki Borom Tuubaa. Jërëjëf.
Maa ngi lay fay.
Tey noonu nga gisee tey dëkk bi set setal gi?
Dëkk bi di tubaarkàlla moom, wax dëgg Yàlla, lii ñu ci def moom lu ci jaadu la moom, ndax dëkkub kilifa la, dëkk bu ñëpp bàyyi xel la. Waaye nag man samay wax da ci du bari, man sëñ Bamba lay ñaanal rek Yàlla may ko fa nu gudd ak wér. Xam naa bu delluwaatoon amaat 60 at de, yaakaar naa ne Wadane luñ bëgg te kanam moom daañ ko am moom, ndax moom jàmbaar la, bëgg na lu baax, bëgg na lu rafet, bëgg na lu ci luy sën bii. Wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko jooy, waaye jëlee na ko fi de. Sën bu rëy la, waaye jëlee na ko fi de. Sëñ Bamba daal laay ñaanal moom Yàlla may ko fa nu gudd ak wér, ba li mu bëgg a liggéey ci dëkku sëñ Jéeri bi mu am ko, te ñun ñëpp ñu fekk ko. Sëñ Matar nag mooy xalifa bi, waaye nag sëñ Bamba la jox baatam, déggal na ko. Lu mu wax lu ci ne nag, lu sëñ Matar wax, wax ko sëñ Bamba, sëñ Bamba jottali ko taalibe yi. Sëñ Matar nag nit la koo xam ne si moo xam naa duñ ko xam sax moom, duñ ko kenn du ko gaaw a xam. Waaye nag ñu ngi ñaanal sëñ Matar Yàlla may ko fa nu gudd ak wér, may ko wér ak wérle ba mu yàgg ci dëkk bi lool, ba lim bëgg ci liggéeyu sëñ Jéeri bi mu def ko ni mu ko bëggee ci barke sëñ Fallu. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, fii ngay gis ni madame la maire ànd ak sëñ bi noonu di dox di dem. Sën la woon boo xam ne tund la woon bu rëy, jaaxaloon askanu Wadane gépp. Mu nekkoon jàjj boo xam ni yàgg na fi, am na xale yoo xam ne moo leen mag lan wax. Tey jii ngeen gis ko, moom moo set nii, gars yi dindi tund wi teg ko ci camion yóbbu ko. Waa dëkk bi yëpp ñëpp kontaan na nag, ñëpp a bég fi mu toll nii. Góor kontaan na, jigéen kontaan na. Waaw, lii sëñ Bamba def ànd ko njabootam gii ci ndigalu sëñ Maxtaar, ñëpp bég nañ ci ba ci kanam.
Mu Sëriñ Sidi Mbacke borom xaas, moom sëñ Amar, moom sëñ Baara, moom si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ah, wax dëgg Yàlla, muy doomu dëkk bi, waaye muy sëriñu dëkk bi, di sëtu Sëriñ Baara, nekk ak ñun. Màggal gii ñuy def ni comité d'organisation bi, moom mii ci la bokk. Mën nañu wax ne bari na lu ñu fiy def, moom mii ci ay xalaatam ak ay initiative am ci la nekk. Sëriñ la ci côté kër sëñ Jéeri, waaye sëriñ la ci côté kër sëñ Baara. Waaye yooyu yëpp jël na ko naam, dundal na ko naam, waaye lim njëkk a def boppam mooy li sëñ Tuubaa defoon le Xaadimu Rasul. Moom mu nekk booba njël Xaadimu si Ahmad Bamba, moom servir si Ahmad Bamba, servir dong sëñ Tuubaa yi, loolu rek mooy kiyam. Ñu jox ko mu def ci ñaan, soññee ci, sant ak gërëm.
Yéen a ngi taaral dëkk bi di ko dalal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, maa ngi nuyu àddina bi yëpp, ndax fi ñuy waxee suñ borom mën naa dogal àddina bi yëpp jot ci, ndax waxukaay la te am nañ yaakaar ne waxukaay gu sori la. Ñi ngi nuyu àddina bi yëpp, kon di nuyu mbokki maanaam dëkk bii ñu ñëw tey, di jiital ki Yàlla jiital ci dëkk bi, di xalifab sëriñ Jéeri Wadane Sougou, di sunu nijaay, di sëriñ Maxtaar Sougou, di ñaan mu yàgg fi lool maanaam te ànd ak wér.
Waaye sunum nuyoo ci moom, buñ ko jëloon tey teg ko ci jëwriñu boppam ji nga xam ne moo nekk xalifab Sëriñ Ahmadou Tafsir Sougou, di Sëriñ Bamba Sougou, di sunu nijaay. Moom danoo bokk pas-pas maanaam ci dëkk bii di Wadane Sougou, di dëkkub Sëriñ Jéeri Wadane Sougou. Sëriñ Jéeri nag ku ko tudd rek tudd digganteem ak Sëriñ Touba. Ku tudd Sëriñ Jéeri tamit tudd tey doomam ji waral maanaam wooteem bu rafet bii nga xam ne tey moo waral ñuy set setal maanaam dëkk bi, di Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou moom Sëriñ Jéeri Wadane, nga xam ne màggalam googu Sëriñ Touba joxoon ko ko ci ndigalam ngir mu koy woote fii ci Wadane, ndax màggal na ko fu jiitu fii, màggal na ko tamit lu jiitu mu koy woote Wadane. Waaye comme fii mooy baaxam di cosaanam, ni àdduna baaxoo doxee rek ba ni mujjee maanaam fii ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkku baayam di Wadane, ba tey tawféex yi yëpp dolleeku ci. Ndax man de yaakaar naa ne dëkk bi yàgg nañ fi lool, waaye nag lu mel nii diine tax koo jóg ci lu baax ak ci lu rafet, man sama bët a ngi ci doog a tegu tey. Ndax boo duggee ci dëkk bi tuuti rek ba gis mbooloo mi fi teew ngir Yàlla ak jëmmam jooju noonu, di nga xam ne liggéeyal Yàlla rek mooy li am solo. Ndax yow yaa jóge fee léegi ca jigéen ña, liñ la wax ci mbalit moomu ñu waaw, loolu rek doy na sëkk. Mbalit moo xam ne juddu nga yow, waaw, ba sëy ami njaboot maanaam, waaw, moom la sëñ bi di wax, judd na ba am 40 ans te teewut maanaam mi ngi dëkkaaleeg mbalit moomu. Tey loolu lépp jóge fi tey, tawféex la, maanaam njariñ la, maanaam sutura la, teraanga la ci képp koo xam ne yaa ngi noyyee dëkk bii di maanaam Wadane Sougou. Wadane nag dafa yaatu, ndax ab dëkk su bootee ñoo xam ne ba bitim réew falan yaakaar, ba ci biir réew mi tamit falan yaakaar, dëkk boobu mënta doon dëkk bu ndaw. Kon Wadane dafa yaatu ginnaaw, yaatu gu mu yaatu ginnaaw nag moo waral tey lii fi dajale ko ci mbooloo rek won ne Wadane dafa yaatu. Waaw, ndax ni dëkk diine yëpp mel, dëkk diine yëpp tol ko, loolu mooy Wadane. Kon daal ñun tey lii amuñu ci dara loo xam ne lu nu mën a yëkkati la ci aw làmmiñ te du ànd ak mbégte ak contentement ak sant ak sutura. Di ñaan nag ñi nga xam ne ni ñoo organiser lii, initiative bu rafet bii, ñuy yàgg koo àndandoo te seytaane bañ cee am yoon, surtout Sëriñ Ahmadou Sougou mii nga xam ne ni moo yor wàllu communauté organisation bi, nga xam ne boobaak léegi nelawut, noppaluwut, mi ngi dem guddi bëccëg, ñi mu war a waxtaanal ñëpp ngir bëgg bisub maamam bii rek jag. Waaye waa moom nii rek la war a taxawee, ndax moom ku sonn ci xam-xamu diina la, ku sonn ci liggéeyal ay waajuram la, ku sonn ci lu baax la tamit. Te arab dafay wax alwaladu sirru abi, te boo xamee tuuti baayam rek mësta nangoo doonub sëriñ wala mu nangoo doon la dara ci kanamu waajuram wi tax ñuy woote lii tey, muy Cheikh Ahmadou Tafsir Sougou. Kon moom mii tamit taxawaay boobu noonu rek la daal di taxawee ak ñi mu ko bokkal ñépp nag, ndax moom mii daanaka suñ ko tuddee rek daanaka rakkam ju baax ji ñuy wax Ahmadou moom sëriñ Mama tudd nañ ko, magam ju baax ji ñuy wax Ahmadou moom sëñ Ahmed tudd nañ ko, ba ci doomi baayam yi ci dëkk bi yëpp. Jigéen ñi tamit soxna Binta mii nga xam ne mooy sama cër di sama turandoo waajur, buñ ko tuddee tudd nañ jigéen ñu baax ñi ci dëkk bi ñëpp. Moom daal bis bi ñëpp a jàpp, kenn ku ci def jàpp ne bis boppam la. Waaye nag ñoom ñii ñëpp tamit dinaa profité nuyuwaale seeni sëriñ, sëñ Xaalim Amar ak sëñ Bas ak sëñ Daaru, ñooñu moom ñooy sëriñu ñii. Bu ko defee rek ñooy samay doomi ndey, ñii di samay doomi nijaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bis bi nag ñuy sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëriñ Ahmad Tafsir Sougou moom sëñ Jéeri Wadane. Bis bi nag niñ ko gisee mooy ñuy ci wàccaayu màggal gi, nekk fii ci dëkk bi ñuy wax Wadane. Kii def wàccaay bi nag di sëriñ Bamba Sougou Ibnu sëriñ Ahmad Tafsir moom sëñ Jéeri Wadane, ànd ko rakkam jëwrinam sëriñ Mama Sougou moom sëriñ Ahmad Tafsir ak rakkam sëriñ Ahmed Sougou, ànd ko doomam ji nga xam ne moom la teg liggéey bi ci loxoom, muy sëñ Ahmadou moom sëñ Bamba Sougou. Ñun njaboot sëñ Ahmad Tafsir gépp nag ñoo ngi rafetlu bu baax lii, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a def, di ñaan képp koo xamee ne daal yaa ngi dégg Wadane di ñëw ci màggal gi, na ñëw ci jàmm. Ñi ñaan xéewal, di ñaan ci barkeb sëñ Jéeri Wadane borom bis bi, Yàlla defal ñëpp jàmm daal. Di rafetlu bu baax nag li nga xam ne moom lañ fi indi, muy maanaam ñuy set setal dëkk bi muy Wadane, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp daal, di wax ne dëkk bi moom képp ku fi ñëw.
Si doole Sëñ Jéeri Wadane ñuy ñaanal képp ku fi ñëw daal sa aajo faju. Di nuyu tamit suñu xalifa di Sëriñ Maxtaar Sougou moom Sëriñ Jéeri Wadane ak mboolem njaboot Sëñ Jéeri Wadane gépp. Kon daal dëkk bi daal nii ñu fi def moom rafet na lool. Lépp nag ci ndigalu Sëriñ Touba bi nga xam ne moo joxoon Sëñ Ahmad Tafsir màggal gi. Kon nag màggal gii mu ko jox ñoo ngi ñaanal daal képp ku fi ñëw yàlla na sa aajo faju. Jërë nañ jëf, wasalaam.
Na la fay.
Waaw, kon nag ñuy taxawal nag suñu maire soxna Bintu Sougou moom Sëñ Bamba. Ñun de rafetlu nañ tamit liggéey bi nga xamee ne moom la taxawu liggéey bi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm moom tamit ba déwén lépp lu mu fi man ren rek mu mën ko déwén incha allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Sëriñ Bamba, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di leen nuyu, ndax yow kat yaa fi nekkal njaboot Sëriñ Ahmadou Tafsir. Sëriñ Ahmadou Tafsir nag muy sa wayjur, di doomu Sëriñ Jéeri. Sëñ Tuubaa yaral ko boppam, jox ko bisum 20 fan ci koor gi mu koy màggal. Mu tàmbali ko 1926 ba 1993 nga nekk toog toogu jataayam, uuf njaboot gi yépp. Ci waajtaay bis boobu ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel ci weeru koor wi, di la sant, di la jottali rek ay kàddu yoo xam ne ñun kat dafa am liggéey boo ñu sant, am ñooñu booleel, ñooñu dox liggéey boobu muy UCG. Looloo tax ñu àndandoo nekk sa kanam nii. Liggéey bi ñu ànd ci sa njabootu bopp, Sëriñ Sidi Mbàkke borom xaas moom sëñ Amar Faar Mbàkke, ànd ci ak sëriñ Xaadim Amar, ànd ci sëriñ Mbàkke Sugu sa doom, ak soxna Binta Sugu, am ñaari tànk, am ñaari wàll, di doom, di taalibe, di lépp ci kër gi, waaye wëlbatiku tamit nekk koo xam ne mooy premier adjoint bu maire suñu commune bii. Ñuy nuyu boroom këram di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di suñu xarit, di kenn ci sëñ bi, di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu ci sa mbubb mi la yàlla solal te mooy mbubbum lislaam, di leen ndokkeel ci bis bi nga jëm, di nuyu sa njabootu bopp gi ak njaboot sëñ Ahmadou Tafsir yëpp, muy sëriñ Mama ak sëriñ Ahmed ak njaboot gi yëpp. Di nuyu sëriñ Sidi Mbàkke mi comme niñ la ko waxee, ak sëriñ Chérif Taqiyullah. Ñooñu di leen seereel ne UCG bii nii di mbootaay boo xam ne dañ ko taxawal ngir dimbali askan wi ci li nga xam ne mooy mbalit mi. Ñu xëy si fi réunion yi ñu defoon, ñu tàmbalee ko ci sous-préfet ca Sagata, mooy Aboubacar Sadikh, mu taxaw ci taxawaay bu rafet, jokkoo ci ak le préfet Abou Sow bu Kébémer, Jokkoo ci ak monsieur le gouverneur bi nga xam ne mi ngi Louga, muy sa doom di sa mbokk di sa lépp, mooy Buya Amar. Ñoom ñëpp kenn ku ne taxaw taxawaayu administration liggéey ba lii am. Monsieur Mbaye rek mi nga xam ne moom moo jiite ñii jokkoo nañ ci liggéey bi. Bi ñuy accès bi ñu ñëwee, matériel bu ñu waxoon ci CDD bi, matériel yooyu yëpp andi nañ ko, andi fi équipe boo xam ne mat na sëkk. Équipe bi ñëw indaale matériel, indaale oto, indaale lépp. 15 demandé wuñ ko, wax sax bëgguñu ko. Li ñu bëgg rek mooy li nga xam ne si ne moo tax président de la république créé organe bii pour dimbali collectivité locale yi ci li ñuy wax mbalit mi. Ñu demandé ñu ñëw taxaw ci taxawaay bu rafet boobu. Sëñ bi, kàddu yooyu lañ bëgg a seere ci sa kanam ne ñii kat ni la ko autorités yi waxe woon, dige woon ko, pàcc bii ci yenn ci ponk yi ñu waxoon la, ñoom matal nañ ko ba mat sëkk. Ci bis bu màgg bu sell bi ci weeru koor, li muy mett mett, li muy xat-xat yépp, wax dëgg Yàlla, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne taxaw na taxawaay bu rafet. Ñuy mastawu seen mbokk mi nga xam ne ci suba tànkam am na ci gaañu gaañu, nga xam ne sëñ Xaadim mi moo ko yóbbu hôpital bañ defal ko rajo yi. Ñu ngi koy mastawu bu baax a baax, di xam ne danañ ci jokkoo ak ñu ci war a jokkool ñëpp ba incha allah taxawaay bu ci war rek danañ ko def, di ko nemmeeku. Ndax kat jihaad bi ñuy def moom ci jihaad boobu la bokk, ñëw def ko. Bërëb bii ngeen ñëw nag muy bërëb boo xam ne day bërëbu lislaam, bërëbu ko sëñ Jéeri, sëñ Jéeri Waadaan. Suñu waxee sëñ Jéeri, mbooleem kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dugg ci biir. Boo dee tijaan da ngay dugg ci biir, boo dee xaadir da ngay dugg ci biir, boo dee murit da ngay dugg ci biir, boo amul tariixa sax da ngay dugg ci biir. Ndax sëriñ Jéeri Yàlla moo ko sant, moo ko may tawfiq mu taxaw taxawaay boobu. Waaye li mu koy may taxawaay boobu yëpp nag moo ko booleeg Serigne Touba, boole kook Serigne Touba fii ci àddina, boole ko Serigne Touba ci àllaaxira ci ndigalul boroomam. Ci biir loolu la amee kenn ci njabooti boppam yi muy Seex Ahmadu Tasrif di borom bis bi tax ñëpp daje fi, sëñ Bàmba mi di xalifaam, ñu ñaan Yàlla guddal fanam may ak wér. Moom sëñ Touba yaral ko boppam ba jox ko 20 fan ci weeru koor. Ñu xam ne 20 fan ci weeru koor nekk na xéewal goo xam ne àddina ak li ci biiram moo ko gën. Bisub 20 fan yi koor di 20 guddi ak benn, àddina ak li ci biiram, bis boobu moom moo ko gën. Ndax am nañ yaakaar ne du jàll mukk ñetti yoon te benn doonu ci laylatu xadar. Loolu am nañ ci yàqin. Waaye li muy noonu loola li ñu ko def ci ndigal, te ndigalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndigalu Serigne Jéeri Waadaan, ndax moo ko boole Serigne Touba. Kon bis boobu ñu ngi ci wax ne yéen ñii fi ñëw di sonn, na ngeen xam ne bis bi ngeen sonn, bu fekkee ne OS ordre de service moo leen fi indi, am ngeen ci Yàlla. Ndax kat suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alxuraan naan dam leen aj, waaye kenn waxul yem leen ci aj le wala kum fiha manaafi'u kathira, am na yeneen xéewal yoo xam ne sa ëpp na jaamu Yàlla gi. Waaye fii kon seen ñëw gi ngeen fi ñëw, waxuma liggéey bi président gis pour dimbali ndaw ñi ci am xëy, waaye gis ne mbalit mi ci dëkk bi kenn mënu ko dindi, te moom dugalu ci loxaam, mu dugal ci loxaam jaarale ko ci fii. Loolu liggéey bu noobul la, bu am solo la. Waaye tuyaaba ji bërëb bu mel nii, képp ku fi ñëw, ah sëñ bi ñaanalal ñii, loolu daal ñaanal leen lépp, loolu ñaanal dana leen dal. Te ñoom tamit am nañ pas-pas, seen pas-pas bopp ci liggéey bi, ndax seen heure wàcc normal ba mu jotee yàgg na, waaye ba tey jii dañu liggéey ba lépp mat. Gisuma fi ab ruq boo xam ne si ne setaluñ ko, fépp lañ dindi. Am nañ fi, gis nañ fi ay sën yoo xam ne gis naa fi mag moo xam ne si ne am na 40 at ak lu topp, nee na sën boobu moom moo ko mag, dafa juddu fekk ko fi. Tey yéen ngeen ñëw def loolu, waaye nag loolu yëpp rek day dellu ci ku Yàlla defal baaxal, ku Yàlla defal tawfeex, muy sëriñ bi. Ñu bëgg gi mu bëgg lu baax, bëgg ko lislaam, loolu rek moo tax lu mu bëgg rek Yàlla yombalal ko. Dama leen ciy nettali benn anecdote bu ndaw rek. Démb sëñ bi dañ ñoo yónni Touba ne dama bëgg ngeen dem gisal ñu kilifa yi, waaye dafa mel ne ko oto bi mooy orienté boppam. Bi ñu départ rek Suñu xel automatiquement dañoo dem ci Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Khadre. Bañ fa demee ñu ne nekk fa, ñu ne nañ jaar ci sëñ Bass Abdou Khadre. Bañ jaaree sëñ Bass, dañu àgg rek fekk waxtu tisbaar bi, ñu nekk fa julli tisbaar, mu génn wool ñu boppam. Bi mu ñu woolee boppam ba pare, moom moo ànd ak ñun ba ci Serigne Mountakha. Ci heure bii ñu nekk fa toogu Serigne Mountakha, mu jiital ñu julli, ma toog, Xaadim mi toog, Serigne Mountakha toog, Serigne Bass Abdou Khadre toog, sëñ Koso mi taaw sëñ Mountakha toog ci benn jataay. Sëñ bi jiite ñu julli takkusaan bi, wird, def li muy def yépp ba pare, geesu daal ne ana waa kër sëñ Bamba Sougou yi. Ñu geesu, sëñ Xaadim mi jottali kàddu yi. Bi mu jottalee kàddu yi, wallahi sëñ Muntaxa li mu njëkk a wax, sëriñ Bamba de yàgg nañ, Pastef bi ma xam ci moom, moom laa koy jàppee ba tey jii, mbaax gi ma xam ci moom, moom laa koy jàpp ba tey, ku bëgg sëriñ Tuubaa la. Nee nañ ko lu mu nekk rek ànd naa ci ak moom démb ci heure bii. Kon tawfeex boobu suñu borom defal ñu mooy lépp lu sëñ bi dugg rek loolu day xéewale, day tawfeex. Képp ku fi ñëw tamit kenn neexalu la, kenn daguwu la, waaye na nga xam ne boo fi ñëwee te bëgg lu baax, li nga bëgg lépp suñu borom dana la ko defal, li nga bëgg lépp suñu borom dana la ko defal. Kon loolu rek laa leen di fàttali, ñuy sàkku sëñ bi mu ñaanal ñu. Loolu daal ay kàddu la woon, lii duuf ci cin li xajul ci nag wi. Ñu jéggalu bu baax a baax, di ñaanal mbooloo mi yépp nag, di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal leen. Di kenn ci sëriñ bi, di sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Seex naa Seex Muhammadu Fadal ñëpp xam nañ ko, li mu liggéeyee boromam ñëpp xam nañ ko, moom ak Seex naa Seex Saad bu li ñu bokk ñëpp xam nañ ko. Kon bu njabootam tooga ci ëtt bi, danañ ko jox mu sànni ci ay kàddu. Su paree Sëriñ Sidi Mbàkke borom xaas dana ci sànni ay kàddu, ndax ñi nga xam si noonu lañ ŋànkee comité d'organisation bi ci ndigalu sëriñ bi, moom bokk na ci ñi nga xam si ne ay membre lañ ci, te liggéey bu ci baree bari moom moo ko def.
على الناس تفضلا من المالك الوهاب الذي ليس بغافل ولا ناس، لا تأخذه سنة ولا نوم ولا نعاس، وعلى آله وصحابته القادات الأكياس. أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشكركم جزيل الشكر، وأشكر أخي وابن أبي الشيخ أحمد تصريف على هذه الكلمات الطيبة، وأشكر هذا الجمع الموجود هنا أمامنا، وندعو الله لهم طول العمر وصحة البدن وقضاء الحوائج. Mbokk jullit yi, gannaaw ba nuyoo sant Yàlla, ñu ngi ñaanal ku ne di sant ñëpp ci taxawaay bi ci weer bu tedd gi. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Ahmed Bamba, doomu Cheikh Ahmed Tasrif, doomu sëñ Jiiri waa daan, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax sunu diggante ak moom diggante wayjur ak doom la, ndax moom ak sama wayjur la woon Cheikh Dieng. Kon bu nu teewee fii, dañuy teew ci seen kanam comme taaw ci kër gi, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Di jiite nuyoo bi tamit sunu goro di rakk ci sama soxna, soxna Ndey Mbàkke, muy sëñ Siidi bu sëñ Amar bu sëñ Baara bu sëñ Tuuba, di rafetlu taxawaayam ci kër gi, ndax sëriñ la ci kër gi, kilifa la ci kër gi, waaye loolu gisu ko, dafa jiital doom ji, jiital jarbaat bi, jiital sëñ Bamba ci kanamam ci lépp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam, guddal fanam. Soxna si tamit, comme ni mu ko waxee, di soxna Binta, ñun ñëpp dañoo am ngërëmam, am santam, ndax macha Allah dafa taxawu sëñ Bamba ci côté bu ne, te loolu man la ko defal sëñ.
Kilifa kër gi di sunu nijaay Sëriñ Bamba Sougou mi toog di xalifa Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou. Bu ko defee mu nuyul ñu Sëriñ Maxtaar Sougou mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan Sougou, nuyul ñu tamit ñi mbokkal Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou ñëpp. Waaye buñ ko tuddee moom mii rek, képp ku mbokkal Cheikh Ahmadou Tasrif yaa ngi ci biir, ndax moom la Yàlla dogal mu toog toogaayu Cheikh Ahmadou Tasrif Sougou. Ñi ngi ñaan mu yàgg koo tooge lool nag ci mbaaxug Yàlla. Wax ji du mën a bari, ndax li tax du mën a bari, sànq bi nu waxtaanee Ci liggéey bi man ak ñoom ak sëñ Xaadim ba taqali ko, ma dugg kër sëñ Bàmba mu ndaw di jàpp. Bi ma jàppoo bu julli ba pare, ci la ma kenn fekk ci sama donge yi sama kër na ma mbooloo mi doon liggéey kat am na ci mbooloo mu nekk ci kër ga di la xaar, nee na dañ laa bëgg a siyaare doog a dem. Ndax Juuf mi bi ma mujjee wax ak moom dama ne ko boo leen liggéeyee ba pare waaxu leen dem ci sama nijaay mu defal leen ñaan ngeen doog a wàññeeku, ndax booba jàpp naa ne duñ bokkaat jataay sax. Bi ma yégee loolu ma jógee foofu dem kër ga fekk leen fa muy ñu takku. Te ci suba bi ma fekkee ci buntu kër ga am ko ma ziyaare ci ñoom ne ma ñun de sëñ bi dañ lay topp ci YouTube bi rek ndax bëgg la, tey la Yàlla dogal ñu mas laa gis tey. Ma ne ko sun borom dogal na tur wi àgg na fu jëmm ji àggagut, waaye nag fii laa fekk baax mooy Waadaan sama dëkku maam. Waaye loolu li tax ma wax ko moo di li ma doon waxtaanee ak ñoom ñii ca sama kër biñ toogee fii, loolu la sëñ Ahmadou Sougou mi waxaat lépp ci dëkk bi ak maanaam borom bis bi ngeen ñëw te kaddu gi. Waaye moom sama taalibe maam laa ko tegoon, ndax boo dee xale nekk ci biiru kër te moom mii nii Ahmadou def nii ci wetam noonu rek laa daa gis mu koy def ci sama maam, takk der gi di jottali wala muy diyante wala nangam ak nangam. Su màgg amu doon am xel du màgg, man na maa yéex a xam ne mooy taawub sëñ bi. Ci jëwriñ yu mag yi, donga yu mag yi, buñ doon ma àttaloo démb maam bu may lim moom laay def bëkk néeg bu mag bi, ngir gëm gum ko bëggoon ak topp gum ko toppoon ak jàpp gum ko jàppoon. Looloo waral ba sama maam nekkatut àddina, moom mii mu jël ma yóbbu ma ngaay ma jàngi Alxuraan. Lu war ci man moo ko def. Lu ma wax nag ci nit boo tegee kaamin mën naa cee dóor sama loxo, ndax li ma tax di wax lépp ci àddina lenn lay doon, Yàlla ak dëgg. Ba ma waree dem daara moo ma jël yóbbu ma ngaay ma jàngi Alxuraan ba wattu kaamin ya ma wattu ñëw jox ko, mu ne ma lii sa mag bi fi nekkal sa baay, lii ki fi nekkal diw ak diw, ba na ma war a organiser sama njàng ma organiser ko noonu. Doy na sëkk sama waajur génn àddina, ma nekk ca daara ja di jàngi Alxuraan, ñuy miraas sama waajur mu taalub otoom ak i dàllam dem ne doomam jama yóbbu ca daara ja muy jàngi, du ma ko jëndal luy dee, du ma ko jëlal alal di ko lekk, dama koy jëlal loo xam ne du yàqu. Li Mbàkke Mbàkke gën a bëgg ci àdduna mooy bay ak jàngale. Mu jëndal ma matériel ya sëñ bi yoroon ci wàllu ay bay ak xeet yooyu noonu, ba ma ñibbi si njàngum Alxuraan fekk ko ci sama keppaaru ndey. Mu ne ma sa miraasu baay lii nga ci am, sa nijaay la ko jëndal, mi ngi nii. Kooku kon man su ma dee as gor, li ma sëriñ Ahmadou lebal ma ne woon siiw fekk ko ci àdduna pour fay ko ko, te fekku mag fi. Su ma ñëwee àdduna ku ma mën a jur ak ku mu mënti doon war na maa góorgóorlu jéem a fàttaliku bor ba. Loola mooy li ma tënk ci ay ndigalam ak ay bëgg-bëggam ak i tereem. May seedeel mbooloo mi nag wax ji li muy rëy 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 lépp ki koy yëkkati day waxe ci xol bu sedd rek, moo tax mën naa bañ a tegu ci yoon, waaye day waxe ci xol bu sedd rek. Ma leen xamal ne tamit lu fi nit faj faju fii bu soobee sëñ ji rek si Ahmad Tafsir ak Sëriñ Touba dana am, ndax am na ci bërëb bii. Ndax am na ñoo xam ne leeral naa leen léegi ca kër ga ne leen lu bàyyi ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox ba fii Sénégal, jeexital ko du réer. Ndab yan daa def nag bu taqee setal ko ba mu set rek ñu duy ca, waaye ku teg ndab ya mën ngaa am loo yóbbaale. Rawatina nag nii jataay bi demee, sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sërif taqiyullah toog ne génn kàddu yu rafet yi mu génne, sëtub sëriñ Jéeri Waadaan toog nii, ay doomam toog nii wër ko, sëtub Sëriñ Touba nekk ci seen biir. Jataay bi lu fi nit faju rek mën naa am, ndax nee naa leen sëñ Touba ak sëñ Jéeri am na lu façon yéene ci seeni diggante, waaye ci ñun ñii tey sant Mbàkke sant Sugu ci la Yàlla feeñale yéene yooya. Kon lu ñuy wax rek la cay dëgg te ñor Yàlla, maanaam moom la ñuy génne. Kon Sugu ñu ngi lay sàkku groupe bii jóge woon Kébémer ànd ak Diouf mii ñu leen di tudde UGG, nga ñaanal leen Yàlla yokk leen te aar leen te defal leen tawféex, dale ko ci seeni kilifa nag ña leen fa yebal ba ñoom ñi ñu àndal ñëw.
Dit en français. Et au terme de cette journée d'investissement humain de Set Setal, organisée ici à Wadane, dans la cité religieuse, dans cette ville sainte de Wadane, cette ville créée par Serigne Djeri Wadane. Donc, au terme de cette journée, le marabout ici présent, Serigne Bamba Sougou, khalife de Serigne Ahmadou Tafsir Sougou, tenait personnellement à vous remercier À remercier également Monsieur le Président de la République, remercier à travers le gouvernement, particulièrement, comme je l'ai dit tout à l'heure, le préfet de Kébémer, mais aussi et surtout vous qui êtes venus ici aujourd'hui à Wadane, dans cette ville religieuse, les membres de l'ICG, à travers vous également le chef d'équipe, M. Diouf, le marabout tenait également à vous remercier de les efforts que vous avez fournis, vraiment de tout ce que vous avez fait pour cette ville. Vraiment, le marabout vous remercie personnellement et profite également de cette occasion pour vous inviter à venir également communier avec nous la journée du 22, Inch'Allah, ici à Wadane, participer avec nous, célébrer avec nous la journée du Magal de Serigne Djeri Wadane. Vraiment, c'est quelques mots que le marabout voudrait faire passer à travers ma modeste personne. Vous remercier, remercier également l'ensemble des membres de l'administration. Je vous remercie.
Nee na mi ngi nuyu mboolem ku nekk ci jataay bi.
Noo ngi nuyu jataay bi.
Ñoo ngi nuyu jataay bi.
Di nuyu kilifa yi ci jataay bi.
Di nuyu kilifa yi ci jataay bi.
Di nuyu mboolem ku koy seetaan mbaa ku koy déglu.
Di nuyu mboolem ku koy seetaan mbaa ku koy diglu.
Ci turu Sëriñ Maxtaar Sugu.
Ci turu Sëriñ Maxtaar Sugu.
Mi xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan.
Mi xalifab Sëriñ Jéeri Waadaan.
Ak njabootu Sëriñ Jéeri gépp.
Ak njabootu Sëriñ Jéeri gépp.
Ñi fi teew.
Ñi fi teew.
Ak ñi fi teewut.
Ak ñi fi teewut.
Di santati Yàlla.
Di santati Yàlla.
Ak yonentam.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak Sëriñ Jéeri.
Ak Sëriñ Jéeri.
Ak Sëriñ Touba.
Ak Sëriñ Touba.
Waaye di gën a sant nag.
Waaye nag di gën a sant.
Sëriñ Ahmadou Tafsir.
Sëriñ Ahmadou Tafsir.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Mooy sunu bunt.
Mooy sunu buntu.
Ci Sëriñ Touba.
Ci Sëriñ Touba.
Mooy sunu bunt.
Mooy sunu buntu.
Ci Sëriñ Jéeri.
Ci Sëriñ Jéeri.
Te ñooñu ñoo nu jokkale ak sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñooñu ñooñu jokkale ak sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu santee ñooñu ba noppi.
Bi ñu santee ñooñu ba noppi.
Ñuy sant taalibe yëpp.
Ñi ngi sant taalibe yépp.
Di sant dëkkandoo yëpp.
Di sant dëkkandoo yépp.
Di sant mbootaay gii fi ñëw.
Di sant mbootaay gii fi ñëw.
Ci turu kilifa yi leen fi yebal si.
Ci turu kilifa yi leen fi yabal si.
Préfet moo doon wax ak man léegi.
Nee na préfet moo doon wax ak moom léegi.
Di laaj.
Di laaj.
Ndax li ngeen doon def àgg na wala àggul.
Ndax li ngeen doon def àgg na wala yeggul.
Ndax daa bëgg rendre compte gouverneur.
Ndax dafa bëgg a rendre compte gouverneur.
Mu xamal ko ni ko.
Nee na mu xamal ko ni ko.
Li ngeen doon def àgg na.
Li ngeen doon def yegg na.
Ndax tund wee donc la ngeen fi fa ngeen doon xëyee.
Tund wa nga xamante ni fa la ñu xëyee.
1961 lañ natt dëkk bi.
1961 lañ natt dëkk bi.
Te booba tund waa ngi fi.
Ca booba tund waa ngi fi.
Te tund ay santaare dong la woon.
Ca tund bi ay santaare rek la woon.
Kon jiitu na fi indépendance.
Kon jiitu na fi indépendance.
Temps colonial ba tey.
Temps colonial ba léegi.
Mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Tey la Yàlla dogal.
Tey la Yàlla dogal.
Ci ñoom kilifa yooyu seen baax.
Ci ñoom kilifa yooyu ci seenu baax.
Ak seenu xam li ñuy def.
Ak seenu xam li ñuy def.
Tund woowu jóge na fi tey.
Tund woowee jóge na fi tey.
Kor kër ya fa sës.
Kër ya fa sës.
Xaaju kër yi dugg na ci biir tund wi.
Xaaju kër ya dugg na ci biir tund wi.
Kenn ku fa sës ku ne.
Kenn ku fa sës ku ne.
Ba nga ci sa kër dara mu dem ci tund wa.
Ba nga ci sa kër dara mu dem ci tund wa.
Tey ji loola maase na.
Tey jii loola maase na.
Kër gu ne borom mën naa jël lam ci am.
Kër gu nekk boroom mën naa jël lam ci am.
Kon loolu sant nañ ci Yàlla.
Kon loola sant nañ ci Yàlla.
Sant ci président de la République.
Sant ci président de la République.
Sant ci ministre Antoine.
Sant ci ministre de l'Intérieur.
Antoine.
Antoine Diome, Antoine Diome.
Ak njabootam.
Ak njabootam.
Sant ci préfet.
Sant ci préfet.
Sous-préfet.
Sous-préfet.
Gouverneur de la région.
Gouverneur de la région.
Buya Amar.
Buya Amar.
Di sama doom, di sama jarbaat.
Di doomam ci sëriñ, di doom ci sëriñ bi, di jarbaatam.
Yàlla defal nu ndimbal lu mel ne.
Yàlla defal nu ndimbal lu mel ni.
Sunu autorité yi fi ne.
Suñu autorité yi fi nekk.
Ñëpp dañoo jub yaru.
Ñëpp dañoo jub yaru.
Ñëpp dañoo baax xam kilifa.
Ñëpp dañoo baax xam kilifa.
Ñëpp dañoo am teggin.
Ñëpp dañoo ami teggin.
Bu dee sous-préfet.
Bu dee sous-préfet.
Bu dee préfet.
Bu dee préfet.
Bu dee gouverneur.
Bu dee gouverneur.
Bu dee ministre de
Bu dee ministre de l'Intérieur.
Kon ñi ngi leen di sant bu baax.
Kon ñi ngi leen di sant bu baax.
Ministre de l'Intérieur daanaka bu ma koy xam.
Nee na ministre de l'Intérieur ba mu koy xam.
Bu ma koy xam.
Bu koy xam.
Mook soxnaam.
Mook soxnaam.
Sërif Tàqi mi moo tax.
Sërif Tàqe mi sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax.
Ndax rakki ministre bi.
Ndax rakki ministre bi.
Moom mi mooy sëriñam.
Moom mi mooy sëriñam.
Kon moo ma jokkale ak ñoom.
Moo ma jokkale ak ñoom.
Ba ma di leen sant.
Ba ma di leen sant.
Wax yi ñu fi wax yëpp dégg naa ko.
Nee na wax yiñ fi wax yëpp dégg na ko.
Mooy li sëñ Ahmadou Tafsir mi ubbee dégg naa ko.
Nee na li sëriñ Ahmadou Tafsir doomam ubbee dégg na ko.
Ku ci sant.
Di ko ci sant.
Sërif Taqiyullah.
Sërif Taqila.
Day sama doom.
Nee na day doomam.
Di sama xarit.
Di xaritam.
Woy juróom yàgg ak man.
Woy juram yàgg ak moom.
Kon Sërif.
Kon Sërif.
Mbooloo mi mépp.
Mbooloo mi mépp.
Noo ngi àndandoo.
Noo ngi àndandoo.
Di la jaal.
Di la jaal.
Ku tedd ki.
Ku tedd ki.
Muy Sërif Aya.
Muy Sërif Aya.
Sërif Aya moom yi.
Te Sërif Aya moomu.
Fekk si na ma fii ñaari yoon.
Fekk si na fii sëñ bi ñaari yoon.
Dugg ci sama néeg bi.
Dugg ci néegu boppam bii.
Rakkam.
Rakkam.
Abdou Aziz Aydara.
Abdou Aziz Aydara.
Fekk na ma ñaari yoon fii.
Fekk na ma ñaari yoon fii.
Sama néeg bi.
Dugg ci néegu boppam bii.
Mboolem waa ahlu bayti.
Nee na mboolem waa ahlul bayti.
Ñi ciy ñëw fii ci réew mi.
Ñi ciy ñëw fii ci réew mi.
Di jóge gànnaar.
Di jóge gànnaar.
Ak ci biir réew mi.
Ak ci biir réew mi.
Ñi fi ne.
Ñi fi nekk.
Ñëpp fekk nañ ma fii.
Ñëpp fekk nañ ko fii.
Bu yàgg.
Bu yàgg.
Ba tey.
Ba tey ji.
Moom mi nag mu dolli ko bu baax.
Nee na moom mii nag da koo dolli bu baax.
Woote bisam bi ci
dëkk bi.
Li ci ñu njëkk a wax wax.
Nee na li ci ñi jëkk a wax wax.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Xam naa daal Sëriñ Jéeri moom.
Nee na xam na ni Sëriñ Jéeri daal.
Géej la.
Géej la.
Géej nag.
Géej nag.
Kenn ku ne.
Kenn ku ci nekk.
Wet ga nga ko féete.
Wet gu nga ko féete.
Foofu la sa gis-gis di
Foofa la sab gis-gis di yam.
Wàll wa ca des.
Wàll wa ca des.
Ña ca des a koy gis.
Ña ca des a koy gis.
Waaye moom de.
Nee na waaye moom de.
Am na ndimbalal Yàlla.
Am na ndimbalal Yàlla.
Lu toll ne.
Lu toll ni.
Képp ku jóg.
Képp ku jóg.
Ngir moom.
Ngir moom.
Jëm ci mbiram.
Jëm ci mbiram.
Sa aajo dana faju.
Sa aajo dana faju. Alhamdulilah. Kon nun ñi fi ñëw.
Nan jàpp ne.
Nan jàpp ni.
Sunu aajo yi biir
Sunu aajoy biir ak biti.
Dana faju.
Dana faju.
Rawatina bis bi nga xam ne.
Nee na rawatina bis bi nga xam ne.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul moo ko jox.
Am na genn màggalu koor gu ñu mas di màggal.
Nee na am na genn màggalu koor guñ mas di màggal.
Sëriñ Saaliwu.
Nee na Sëriñ Saaliwu.
Dafa yebal si ndaw.
Dafa yabal si ndaw.
Na ca lam ko wax loo.
Bokk na ca lam ko wax loo.
Yaari màggal laa xam yu Sëriñ Tuubaa digle.
Yaari màggal laa xam yu Sëñ Tuuba digle.
Gii ci Waadaan.
Muy gii ci Waadaan.
20 fani koor.
Di 20 fani koor gi.
Ak ga ca Tuubaa.
Ak ga ca Tuuba.
Loolu xalif général des mourides.
Loolu nee na xalifa général de Mouride.
Moo fi yónnee ay waxam.
Moo fi yónnee ay waxam.
Wax na ko boppam.
Wax na ko boppam.
Sëñ Muntaxa mi nga tudd léegi.
Nee na sëñ Muntaxa mi ñu tudd léegi.
Bi sëñ Moustapha Bassirou di wàcc liggéey.
Bi sëñ Moustapha Bassirou di wàccub liggéey.
Xam nga damaa xuusoon sëñ Saliou wàññi ko ndax dara.
Waaw, dëgg la, da nga nee na dafa xuusoon ci Sëriñ Saaliw wëññi ko ndax dara.
Kon naa dem ci sëñ Muntaxa.
Demal ci sëñ Muntaxa, nee na naa bëgg a dem ci sëñ Muntaxa.
Keroog bi Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Bassirou di wàcc liggéey.
Nee na keroog bi sëñ Moustapha Bassirou wàcceeb liggéey.
Maa ngi ma fekk Italie.
Nee na Italie la ko fekk.
Téléphoné naa sëñ Muntaxa.
Nee na téléphoné na sëñ Muntaxa.
Téléphoné sëñ Moussa Nawel.
Téléphoné sëñ Moussa Nawel.
Jaale leen.
Jaale leen.
Ñu ne foo ne.
Nee na ñu ni ko foo ne.
Mooy leen maa ngi Italie.
Nee na mu ni leen maa ngi Italie.
Ci ëllëg sa.
Ca ëllëg sa.
Bi tisbaar di jot.
Ba tisbaar di jot.
Jóge naa aéroport.
Jóge naa aéroport.
Ba wàcc Touba.
Ba wàcc Touba.
Bi ma dikkee nuyoog sëñ Muntaxa.
Nee na bi mu ñëwee nuyu sëñ Muntaxa.
Daf ma ne xanaa nekkoo fa nga waxoon.
Nee na dani ma xanaa nekkoo fa nga waxoon.
Ma ne ko ah kay.
Nee na ma ne ko axa kay.
Mënoon ngaa toog ndax yow lan fi nekkal.
Nee na mu ni ko mënan ngaa toog ndax yow lan fi nekkal.
Ma ne ko damaa mënta toog moo tax ma ñëw.
Nee na mu ni ko damaa mënta toog moo tax ma ñëw.
Mu daal di woo genn kilifa.
Nee na mu woo genn kilifa.
Ni ko demal toppatoo sëñ Bamba, xam naa démb ba tey mosul dara.
Ni ko demal toppatoo sëñ Bamba Sugu mi, démb ba tey musul dara.
Mu dem dugg ca néeg ba.
Nee na ñu dugg ca néeg ba.
Ndox ma ñu indi sax.
Ndox ma ñu andi sax.
Mënuma caa naan.
Munu caa naan.
Toog ba mu neex ma ma génn.
Nee na ma toog ba mu neex ma génn.
Mu ñaanal ma.
Mu ñaanal ma.
Dem gis Moussa Nawel.
Ma dem gis Moussa Nawel.
Mu ne ma xanaa fa nga waxoon ne fa nga nekkoon nekkoo.
Nee na mu ni ko fa nga waxoon xanaa nekkoo fa.
Ma ne ko ah kay.
Nee na ma ne ko axa kay.
Mu ne ma da ngaa xër de.
Nee na mu ni ma da ngaa xër. Mënan ngaa toog.
Ma ne ko.
Ma ni ko.
Yéen ñii di ak njabootam.
Yéen ñii di ak njabootam.
Sama digg ak yéen dong.
Sama digg ak yéen dong.
Jaral na ma ñëw.
Jaral na ma ñëw.
Waxumaa ak moom.
Waxumaa moom.
Dem fanaani sama kër.
Dem fanaani sama kër.
Ci suba ba ma xëyee.
Ca suba ba mu xëyee.
Ma ne naa jaar foofu gis sëñ Abo.
Nee na mu ne na jaar foofu gis sëñ Abo.
Moom sagata ndax gisuma ko woon démb.
Moom Moom sagata ndax gisu ko woon démb.
Bi ma dikkee nuyoog sëñ Abo.
Nee na bi mu nuyoog sëñ Abo.
Mu ne ma sëñ Moussa Nawel.
Nee na mu ne ma sëñ Moussa ngi nii.
Moussa ni ko nuyoo nañ démb.
Moussa ni ko nuyoo nañ démb.
Waaye yóbbu ko ci biir sëñ Muntaxa.
Waaye yóbbu ko ci biir sëñ Muntaxa.
Mu nuyoo moom ci néeg bi.
Mu nuyoo ak moom ci néeg bi.
Fekk muy bañ saraxale ba ci suba si.
Muy bañ saraxalee ba ci suba sa.
Bi ma dikkee nuyoo sëñ Muntaxa.
Nee na bi mu ñëwee nuyoog sëñ Muntaxa.
Daf maa wax ni nuyoo ak Isaaxa mii.
Nee na daf maa wax ni ma nuyoo ak Isaaxa mii.
Nuyoo ak Isaaxa.
Nee na mu nuyoo ak sëñ Isaaxa.
Mu ne ma.
Nee na mu ni ko.
Nun kat dañuy bëgg a dem ci sa waaja.
Ñun kat dañuy bëgg a dem ca sa waaja.
Ma jéem
Ko defal ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sant nañu seeni kilifa.
Nee na sant nañu seeni kilifa.
Yebal gi ñu leen yebal.
Ci yabal giñ leen yabal.
Sant nañ leen seeni jëmm.
Sant nañ leen ci seeni jëmm.
Gi seeni xol nangu.
Ci nangu gi seeni xol nangu.
Kooku nga xam ne nag.
Nee na kooku nga xam ne.
Dafay nekkoon doon liggéey.
Dafee nekkoon doon liggéey.
Yàlla àtte ak ndogal dal ko.
Yàlla àtte ak ndogal dal ko. Ca biir wata ba.
Yàlla na ko Yàlla wéral.
Nee na mi ngi ñaan Yàlla wéral ko.
Yokk xéewalam.
Te yokk xéewalam.
Ci barkeb Serigne Jéeri.
Fee.
Ndax lee mooy kër Serigne Ahmadou.
Nee na lee mooy kër Sëriñ Ahmadou Tafsir.
Lii sama kër.
Nee na lii kërama.
Bi ñu ko miraasee.
Nee na biñ ko miraasee.
La ma ca am.
La mu ca am.
Ca laa def mbaar mi.
Ca la def mbaar mi.
Delloo ko Yàlla.
Delloo ko Yàlla.
Fa jàng Alxuraan.
Ñu di fa jàng Alxuraan.
Kon képp ku fi ñëw.
Nee na kon képp ku fi ñëw.
Ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Jéeri.
Ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Jéeri ak Sëriñ Touba.
Yàlla faj sa aajo.
Yàlla faj sa aajo.
Ci barke bi yonent.
Ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Sant nañu ñëpp.
Nee na sant nañ ñëpp.
Gërëm nañu ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp.
Kilifa yi ci kaw nag.
Nee na kilifa yee ca kaw.
Muy sëriñ si.
Muy sëriñ si.
Muy ñi ci seen suuf.
Muy ñi ci seen suuf.
État bi.
Di état bi.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci nekk.
Gërëm nañ la, sant nañ.
Gërëm nañu la, sant nañ la.
Li fi war def nañ ko.
Nee na li leen fi war def nañ ko.
Ku toll ne Cheikh Bass.
Nee na ku toll ni Cheikh Basir moom sëñ Abdou Khadir.
Bu samay ndaw agsee.
Bu samay ndaw agsee.
Mu ànd ak ñoom.
Mu ànd ak ñoom.
Dem ci Sëñ Muntaxa.
Dem ca sëriñ Muntaxa.
Yëg-yëg mënta weesu.
Nee na yëg-yëg mënta weesu loolu.
Kon ñu ngi ko ciy gërëm.
Ñu ngi ko ciy gërëm.
Ko ci sant.
Di ko ci sant.
Ko ci ñaanal.
Di ko ci ñaanal.
Di ko xamal ni Demoon naa fa daaw mu yendoo ma.
Di ko xamal ni ko. Demoon na fa daaw mu yendoo ko.
Coono yu nekk ak teraanga yu mu def.
Ceena coono yu nekk ak teraanga yu ne sëriñ Bas def ko.
La ma waxoon lépp dugg na sama nopp.
Nee na la mu ko waxoon dugg na noppam.
La ma ko wax dugg na nopp.
Nee na la ko sëriñ bi waxit dugg na noppam sëriñ Bas.
Yal na Yàlla saafara.
Nee na Yàlla na Yàlla saafara lépp.
Luy soxla jullit bi.
Nee na luy soxla si jullit bi.
Jullit yi luy seen Yàlla na ko Yàlla Barke bi yonent bi.
Luy soxla si jullit yi. Yàlla na ko Yàlla saafara. Barke bi yonent bi.
Kon mën nañoo tàllal ñu ñaan.
Nee na kon fépp fu waay nekk nga tàllal ñu ñaan.
Te ku fi jóge di dem.
Nee na ca képp koo xamante ni jóge nga fi di dem.
Nga xam ne yóbbaale nga sama xol bu
Nee na nga xam ne yóbbaale nga xol bu seddub sëriñ bi.
Yàlla seral seen Yóbbaale nga teral goo ma teral.
Nee na Yàlla na Yàlla seral seeni xol. Yóbbaale nga teral goo ko teral.
Yàlla na Yàlla teral.
Nee na Yàlla na leen Yàlla teral.
Njabootu sëñ Jéeri gi ñu ngi fi.
Nee na njabootu sëriñ Jéeri ñi ngi fi.
Abdoulahat mii.
Nee na sëriñ Abdoulahat mii.
Mooy doomi sëñ Waadaan.
Mooy doomi sëriñ Waadaan.
Sama mag.
Sa magam moom mooy taawub sëñ Bamba.
Abdou Sara Abdou Razak male.
Abdou Rasaax mee.
Mooy doomi sëñ Mam.
Mooy doomi sëñ Mamma.
Xaadim male.
Nee na Xaadim mee.
Gone yëpp ñu ngi fi.
Gone yëpp ñi ngi fi.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sëñ Siidi nag moom.
Nee na sëñ Siidi.
Sant naa ko.
Sant na ko bu baax.
Gërëm naa ko.
Gërëm na ko.
As gor la.
As gor la.
Ab jullit.
Ab jullit la.
Taalib sëñ Tuubaa.
Ab taalibeb sëñ Tuubaa la.
Ndax yu bare bare yu weesoo weesu.
Nee na ndax yu baree bare yu weesoo weesu.
As gor doo nga koy fàttali.
As gor rek koy fàttaliku.
Man sama jëf ci doomu aadama.
Nee na moom sëriñ bii de jëfam ci doomu aadama.
Damay seet la ma war rek.
Nee na damay seet la ma war rek.
Jëf ca la ma man.
Ma def ca la mu war.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Moom mii.
Moom mii sëriñ Siidi.
Fi mu teg magam ji mu bokkal benn baay.
Nee na fi mu teg magam ji mu bokkal ndey ak baay.
Ji mu bokkal benn
Ji mu bokkal astafurlah, fi mu bokkal magam ji mu bokkal benn baay.
Benn baay muy sëñ Cheikh.
Muy sëriñ Seex Coro.
Bi mu bindee kaamil bi mu wax jox ma ko.
Bi mu bindee kaamil bi mu wax jox ko ko.
Dama ko du ma ko yuti kenn.
Nee na du dama ko ne du ma ko yët kenn.
Taawu baay laa ko Taal fi sama oto.
Sa taawu baay laa koy yët. Taal fii otoom.
Def ko ci.
Def ko ci.
Kaamil ba.
Fop kaamil ba.
Dem jox ko Cheikh Coro.
Dem jox ko sëñ Seex Coro.
Cheikh Coro ni ma.
Nee na Seex Coro ni ko.
Doomi sëñ Amar Fall yi.
Doomi sëriñ Ahmad Fall yi.
Moo ma ci jëkk a joxu Bu mu bind.
Moo ko ci jëkk a joxub kaamil. Bu mu bind.
Ma bàyyi ba teg ca ay dig ay ab diggante bu yàgg.
Nee na mu bàyyi ba teg ca diggante bu yàgg.
Mu jënd benn pasero bu baax.
Mu jënd pachero bu baax.
Dawale ko Ndar.
Dawale ko Ndar.
Fekk ma fii.
Fekk ko fii.
Ni ma dama lay tàggu.
Ni la dama lay tàggu.
Dama koy joxe sëñ Cheikh.
Dama koy joxi sëriñ Seex.
Sama mag.
Sama mag.
Du ma dem ci jaaruma ci yow.
Du ma dem ca jaaruma ci yow.
Ma ne ko.
Nee na mu ni ko.
Na ma kaamil bi neexe woon.
Na ma kaamil bi neexe woon.
Ni la ma oto bi.
Ni la ma oto bi neexe.
Ko mu yóbbu.
Jox ko ko mu yóbbu.
Fa mu war a teg magam ji.
Nee na fam teg magam ji mu bokkal baay.
Ko war a teg.
Fa mu ko war a teg.
Teg na ko fa.
Teg na ko fa.
Ba mu mat.
Ba mu mat.
Lii lu mu doon.